Saabu Magico moo ma doy ci sama pot ak bu xale yi. Ak Magico sama saabu, yére yu set ànd ak xet bu doy waar. Ak Magico sama koko, sama teint bi day nes nesi. Ki mooy Magico sama waay, bépp gàkk-gàkk lay ni mes. Waaw, ak Magico duma tay, léppay taaru ak sama saabu.
Parfumé di setal wecc, yokk sama taar, gën ci sama peau. Magico dafa magique, day dindi bépp microbe. Am na parfumé, am na citron.
Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Heure bi ngeen di am seen émission tontu bataaxal jot na. Bataaxal yaa ngi ñëw ci kanam tuuti. Ñu jaajëfal leen, jéggulu leen ci waxtu wi tam jot te dooragunu, waaye bataaxal yi mi ngi agsi ndax soreetul. Tabaarakallahu, ñu ngi am mbégte ci ni ngeen di toppe jataay bi, di ci ñaan barke ak tawfiix. Ci tàmbali bi it, jaale mbokki sunu mbokk soxna Mariama Sall bi nga xam ne samedi la def waxtaan wu rëy a rëy ci groupe bi ñoom Alaaj Ñang, ñu tudde ko groupe Baay Faal yi ak Yaay Faal yi. Waxtaan ci waxtaan wu rëy, sell lool te rafet, jëm ci koor ak yi nu ci Yàlla dëxëñal ci ay avantage. Ci waxtaanee ba àggal, ca ëllëg sa, ca dimanche ja la ko ndog dal. Ba jamono jii nuy wax ak yéen, mbokk yaa ngi nekk ci jële ko ca hôpital baak waajal kook denc ko. Donc koy jaale ñëpp, di ko tàggi ñëpp, di ñaan Borom bi tabaaraka wa taala mu jéggal ko, yërëm ko, woyofal suuf ci kawam, def bàmmeel muy noflaayam, waaye def ab bu sore. Wolof daana def bu gone génne àdduna mu ne yàlla na mottale ak ndawam ci aljanna. Te it gone la, macha Allah, yàlla na mottale ak ndawam ci aljanna. Dimanche jële ñu génn rek, àndoon na ñoom ñëpp, ñoom jigéen ñooñu tudde seen bopp Yaay Faal, Yaay Faal yi Alioune Sall yi, ànd ak góor ñi tudde seen bopp Baay Faal yi Alioune Sall yi. Ñoom ñëpp ñoo àndoon ñëw ca kër ga. Tabarakallahu, ñu ngi leen koy jaale ñoom ñëpp. Xam naa ñoom ñëpp it yëf yi bett na leen, jaaxal na leen, waaye nag sunu borom, wolof ne na kenn du xëccoog moom, kenn du xëccoog moom, tabarakallahu. Waaye ci tàmbali bi it, xam ngeen ren bi ñu duggee avril ak léegi, xawma poisson d'avril dafa amut, xawma dama ko déggut, waaye ni mu daan mel daa mel ni da koo melut ren. Xawma nag lan moo xew, ndax poisson d'avril nit ñi dañ daan déggu ci weer wi ñuy sos ak wax wax yoo xam ne daanaka réew mi mën na ca tase wala réew mi mën na ca yàqu. Ren nag heureusement dégguma, xaw ma, xam naa néew ma amut, waaye man na ma ko daan déggee dégguma ko noonu, muy poisson d'avril. Xam naa ñu bari ci yéen tam léeg-léeg ñuy laaj lu ko sabab ak lu ko waral. Poisson d'avril, xam nga avril ci sallallahu alayhi wa sallam feeñ, weeru avril wii ci la yonent bi feeñ ci weeri tubaab yi. Bi mu ci feeñee ci weeri tubaab yi, ca la fin ba sax la feeñ. Waaw, léegi nag tubaab yi bëgg a wax ne avril li ci nekk lépp poisson la, maa poisson d'avril la. Loolu lu xaw a doy waar la, ba bëgg cee jàngal nit ñi wala ñemeloo leen ci wax lu dul dëgg, dal ko tuddee poisson d'avril. Waaw, loolu lu yéeme la moom it, ndax warta demee noonu. Wax lu dul dëgg daganut, te du masa dagan benn yoon ci ab jullit muy wax wax joo xam ne ji du dëgg, ba noppi bëgg koo tuddee, bëgg koo wutal aw lay, bëgg koo wutal aw lay. Kon wax dul dëgg moom daganul démb, Tey daganul, bés bàyyi du dagan. Waaye nag ren daal, wax dëgg Yàlla, maa ngi jàpp ne dégguma ko benn yoon ñu tuddal ñu poisson d'avril. Néew ma amul nag, waaye daal daa mel ni nam doon amee ameetu ko, wala benn wàññiku na, wala ren jii daal moom la Yàlla xam doy na. Yàlla na gën a jëm kanam ba at mu jot mu gën a wàññiku ba baa muy jeex. Waaw, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko defee noonu. Su ko defee, wax lu dëgg moom daganul tey, daganul ëllëg, du ma, waaw, daganul tey, daganul ëllëg, te du masa dagan. Ginnaaw du masa dagan nag, gi andi ko dugal ko ci weer wi, tudde ko poisson d'avril, loolu moom doy na waar. Te nag ginnaaw lu du dëgg, léeg-léeg ay sëy dana cay yàqoo, léeg-léeg ay diggante dana cay yàqoo, léeg-léeg nit yàq ca ba noppi door a xam ne lii moom la. Waaw, ndax dafa am ci suñu mbokk yi, suñu jigéen ñi, am ku ma masa woo ci puis poisson d'avril, ne ma dañ may defal test coronavirus. Ñu toog ñaari fan ak ñett, mu ne ma nee nañ dama positif. Kenn mësul gis loolu, ndekete dara amu ci. Léegi mu dem ba yëf yi xaw a dang, mu door ne poisson d'avril la woon. Yooyu la ko nit ñi defante ci penc mi, mu doon yoo xam ne daanaka lu wax du wax sax, daanaka amutuk defar ak yàq rek la. Te aji yàq ji moo ci jublu woon yàq message bi nga xam ne mooy message su sallallahu alayhi wa sallam, gane na àdduna ci weer wi. Loolu moo doon message bi. Ñoom nag ñu bëggoon fexe ba jële ko fi, tabarakallahu. Waaye nag loolu du sottee noonu, ndax poisson d'avril moom ren daal li gën a gàtt mooy xam naa ñu sant Yàlla, ndax daa mel ni nam daan bëree bëreewu ko noonu ren. Waaw, daa mel ni nam daan bëree bëreewul noonu ren. Moom loolu ñu tuddee poisson d'avril, Yàlla na fi yem, Yàlla na gën a jeex, ndax wax dul dëgg daganut te du ma sa dagan, du tey, du ëllëg, du ginnaaw ëllëg it. Wax lu du dëgg moom darul dagan benn yoon. Loolu ci am solo gi la bokk ci wàllu liggéey bi. Tabarkàlla, nu bàyyi ci xel, bàyyi rek lu tubaab bi def rek ñu ne ay ca jël, topp tubaab bi rek lépp lu mu def ñu ne ay ca jël. Loolu tam warta demee noonu. Ni mu war a demee daal mooy ab jullit day am sabaat, sax ci lenn, nekk ca, fas yéene ku ca nekk mu nekk ca, ku ci nekkul mu nekk ca. Tabarakallahu, loolu lu am solo la ci wàllu liggéey bi. Ñu ngi leen ci jaajëfal baax a baax a baax. Des na 2 minute ak 3 rek, incha Allah, bataaxal yi agsi, ñu daal di continuer li nga xam ne mooy liggéey bi wala laaj ak tontu yi foofu nga xam ne fi lañ ci tolloon. Lu metti la, waaye daal xam naa bu àggee baax de, waaye balaa àgg dana saf-sap. Waaw, bu àggee nag dana baax, waaye balaa àgg nag ba moytul dana saf-sap ci ñi nga xam ne ñooy dund loolu, ñi nga xam ne ñooy ànd ak nit ñi ci wàllu oto yeeg waruwaay yeeg ñiy dox ak yooyu. Ndax dëkk bi yëpp mën naa ne fi ne gas nañ ko, Dakar bopp li tàmbali fii nu toog nii ba baa ngay àgg Sacré-Cœur, daanaka fépp la ñu gas. Boo fa jógee tam di continuer it, dafa mel ni fépp la ñu continuer foofu tamit di ko continuer di ko gas. Léegi nag loolu moom saf na sàpp daal. Yàlla na àgg ak jàmm nag, Yàlla na àgg ak jàmm. Tabarakallahu, jërë ngeen jëf. Kon sunu mbokk agsi na, Serigne Cheikh, ak question yi wala bokk bataaxal yi. Serigne Cheikh, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Oustaz. Ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di jégalu téléspectateur Ali Imran ci tardement bi, di topp waxtaan wi mu am solo lool. Mu mel ne bunt bi nga ubbee nekk na bunt bu am solo ci weeru avril bi, rawatina xew-xew yi nga xam ne léeg-léeg nit ñi daan ko ci xewal te dina nanguwul loolu. Nga indi ci yeete bu am solo, Yàlla na Yàlla fay la.
Amiin.
Ñi ngi lay masawu coono nag bu baax a baax, ni nga ko waxee, ndax yéen oustaz yi koor gi du ngeen noppalu. Daanaka lu ci ëpp télévision yi ngeen di nekk di jàngal nit ñi, di leen xamal seen diine. Yàlla leen Yàlla fay.
Amiin.
Xam naa kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel Ali Imran, ginnaaw bi ñu leen sante gërëm leen ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy topp. Ñu ñëw ci tontu bataaxal ni ñu ko baaxee woon rek, oustaz.
Laaj bu njëkk bi dañ koy tàmbalee ci ku ñuy wax Serigne Mbaye Gana Faye, nekk ba Afrique du Sud. Ñu ngi koy jaajëfal, di jaajëfal mbokk yi ñu topp yëpp ci Afrique Sud. Ne dafay laaj lu jëm ci wàllu takku suuf, ndax ne dëkk boobu ñu nekk di Afrique du Sud dafa bari lool. Daanaka léeg-léeg nga gis koo xam ne loolu dana ko def lu ci ëpp te ay mbokkam duñ ko yëg. Muy laaj ban taxawaay ak lan la sariatul islam yi wax takku suuf, oustaz.
Alhamdulilah, bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Xanaa fayaat la nuyoo ba noppi nuyu la. Takk suuf ñaar la. Benn bi mooy kuy takk suuf te ñimuwul aawam, maanaam kuy takk jabar te ñimuwul aawam, mu suufeel ko. Suufeel ko mooy lan? Mu ànd ak Cheikh Dieng, ànd ak caméraman Pape Doudou, ne leen nag lii may def nii buum siiw, yéen ngeen téye seen bopp. Mu dem takk jabar ca Tëngéej mbaa ca Barñi, daal ni cell. Léegi su fekkee ne aawa moo yëgut, waaye ni ñu ñaane jabar lañ ko def, am na ko ñaan, am na ko maye, am na ko xutba, am na ko def nangam, boo am nay seede, sëy ba day wér. Waaye kii yëgut. Boobu benn la ci. Beneen bi mooy takk goo xam ne kenn yëgul ku dul muur xu jaag nogay même takk. Boobu nag daganut. Boobu nag daganut. Sëy boo xam ne muur xu jaag képp ak nogay mi ñu takk, ñoom ñaar dong ñoo ko yëg, loolu nag lu dub sëy. Waaw, kon bee dagan na, bii nag daganut moom. Jërëjëf ci laajam bu am solo bi.
Jërëjëf oustaz ci leeral boobu. Mbokk mi dafay laaj ci alquran: wa isa saalaka ibaadi anni fa inni xaribun ujibu da'wata daa'i isa daani. Nee na loolu la bëgg nga leeral ko.
Alhamdulilah, jërëjëf. Sunu borom dañuy fàttali, comme dañoo gaaw a fàtte, ci koor weeru ñaan la, jamonoy xëdd weeru ñaan la, jamonoy dog weeru ñaan la, ak julli juróom ci diggante bi. Mu bëgg nag ñu exploité ko, liñ soxla lépp nu ñaan ko ko. Mu ne yonente ba: wa isa saalaka ibadi anni fa inni qarib.
Ndeysaan.
Bu ma la nit ñi laajee anama, maa ngi nii. Suñ Cheikh, foofu Yàlla waxut bu ñu la laajee anama nee leen maa ngi nii. Baatu nee leen maa ngi dafa dindi nee leen ja. Bu la ma sama jaami laajee rek, maa ngi nii la wax.
Allahu akbar. Nga xam ne jege na leen.
Xam ne jege na leen. Nga xam ne su ne woon nee leen maa ngi nii, day firi ak sori. Mu dindi nee leen parce que da yasalunaka nangam xul nee leen, nee leen lii. Bii nag moom def ne rek wa izaa sa'alaka ibaadi anni fa inni xarib, mooy maa ngi nii. Léegi nag ujibu daawata daa iza daani.
Ndeysaan.
Mu ne maa ngi nii, ku ma ñaan ma may la, ku ma laaj ma jox la, ku ma woo muyu la. Falyastajibu li, kon nag ñaan leen ma.
Allahu akbar.
Wal yuminu bii, gëm leen ne dinaa leen may.
Allahu akbar.
Moo tax nit ñi bu ñu wooree ba ngoon bala ñoo dog, nga dégg ñu naan allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika aftartu, ba mu jeex. Wa shukran ci laajam ba am solo bi.
Jërëjëf oustaz ci leeral boobu. Mbokk mi mi ngi tudd sëñ Abdoulaye Camara, nekk Italie, mais dafa bëgg nga diggal ko ci li ilaafi quraysin ilaafihim rihlata sitaay wa sayf.
Waaw, surtout Quraysh, borom bi moo ci jàngal penc mi nit ku miin dara ba defee ne buy def leneen du tedd. Waaw, xam nga lii ilaafi Quraysh mooy so par exemple tey Sénégal am na ñu bari ñoo xam ne jàpp nañu bala ñoo tedd dem bitim réew.
Dëgg la.
Am na ñu bari ñoo xam ne buñ jàngee ba noppi jàpp nañ ne bureau sinon duñ tedd. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne jàng tubaab sinon duñ tedd. Ba ñun ñii maag yow ak ñeneen jàpp nañ ne fab sa doom dugal ko ci ak daara tooñ ko la.
Dëgg la.
Pour ñoom jàpp nañ teraanga nekku ci. Sunu borom bëgg woon Quraysh ak ñun ñëpp ñañu dafa am loo xam ne mooy teraanga, waaye du loo xam ne li ngeen min rek mooy teraanga. Ma luy teraanga ji? Falyabudu rabba hadal bayt, bàyyi leen ma xel. Falyabudu rabba hadal bayt, bàyyi leen ma xel. Su ngeen ma bàyyi xel, allati at'amahum min juu', ma jox leen mburu wu ngeen xam, wa amanu min xawf, ma jox leen jàmm ju ko xam.
Kon mën ngaa mburu te doo am jàmm.
Waaw, mën ngaa mburu te doo am jàmm, su boobaa doo ko xam. Wa shukran ci laaj bi am solo bi.
Jërëjëf oustaz ci leeral boobu. Mbokk mi dafay laaj wa taqu yawman turja'una fiihi ilallah, ne loolu bëgg nga andil ko ak leeral.
Waaw, jërëjëf. Mooy laay ji mujj wàcc nag ci alxuraan, nga xam ne keroog lañ ko tëj. Waaw, bu ñu ne saar ñu ne Isaa Jaa, saar ñu ne Isaa Jaa.
Waaye bu ñu ne aaya koppet xoppet, mooy sa laay ji nga tudd, wattaqu yawman turja'una fihi ilallah, ci li ëpp ci borom xam-xam. Mooy ragal leen wala waajal leen bis bi nga xam ne ci ngeen di ñibbi.
Allahu akbar.
Ci ngeen di ñibbi ilallah. Nga xam ne léegi sang ak sang ak denc ci des. Mu ne bàyyi leen xel bis boobu. Loolu la saar yu jàngale, laay ji jàngale.
Ah, jërëjëf oustaz ci leeral boobu. Ñaareel laajam muy wax laaj ne weeru koor ban comportement la war a def, la ci ab jullit war a am?
Comportement bi de mooy suñu wooree ba noppi, bu fekk ci biir koor gi la nekk, mu yëg ne koor gi da koo bëgg a jàngal benn affaire. Mooy lan? Koor gi daa bëgg mu am jom. Kon comportement mooy am jom rek. Laalakum Tattaqun.
tattaqun.
Waaw, sunu borom ne dama bëgg, dama leen sant ngeen woor ni ma ko sante woon ñi leen jiitu woon, ndax yéen ngeen am jom. Def ci lu raw ci loolu ñu ci loolu defoon. Bu ñu waree nag léegi mu seexlu lekk àll jàmbur. Wa shukran.
Ah, jërëjëf oustaz ci leeral boobu. Ñu ngi fàttali mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel Ali Imran TV, da ngeen mën a ànd ak ñun incha Allah ci 88 628 11 00 ci kanam tuuti incha Allah. Mën ngeen a ànd ak ñun ci YouTube direct, bu ngeen demee Facebook tamit da ngeen ñu mën a seetaan. Ali Imran TV l'officiel, seen jotaay bu tedd bii di tontu bataaxal. Ñu di ko ànd ak oustaz Alioune Sall talaata bu jot bu 11h jotee jàpp 10 waxtu incha Allah. Oustaz, mbokk ngi nii moo xam ne nee na dafay gis régal, waaye moom dafa baaxoo woon daal bu amee juróom-ñaari fan set. Waaye nee na ci biir loolu léeg-léeg bu amee juróom-ñaari fan day set ba sangu, tàmbulee julli, tàmbulee joteeg borom këram ak yooyu. Waaye su tàmbulee loolu rek ñaari fan ñett loolu day dikkaat. Muy laaj julli gi mu defoon ci diggante baag lan ko tere woon mu def ko, mbaa du ci am bàkkaar?
Jërëjëf. En tout cas su fekkee musta def planning familial, aada jëm amoon mooy aadaam. Su ko masee def nag léeg-léeg planning bi ñëw fayu, daal di yàq ay réglam, perturbé ko. Su boobaa faj ma day jafe, attee day jafe. Su fekkee nag musta def dara ci xeetu planning yeeg ñoom seen yooyu, ki nga xam ne day toog juróomi fan, fu juróomi fanam jeexee lu mu fa gis du régal. Kii toog juróom benni fan, bu juróom benni fanam jeexee lu mu gisee du ay régal. Loolu nag dañoo wax ne léeg-léeg mu dal jigéen ci mois bii di avril, dal ko mois de février, xam nga mai, dal ko mois de juin. Su ko dalee ci avril, mai ak juin, su boobaa léegi ah kon kat régal la. Muy def kon mooy léegi juróomi fanam yooya benn fan mën na cee yokk. Waaw, loolu tax nga dégg ñu naan jigéen ñi yokk benn fan, yokk ñaari fan, yokk ñetti fan. Loolu moo koy waral su fekkee dafa bàyyi boppam rek ak Yàlla. Ndax xam nga suñu seex léeg-léeg jigéen ñi weeru koor ñëw nga ne damay naan lu ma tee gis samay baax. Léeg-léeg ñu aji Màkka def ko. Léeg-léeg ñu nekk di sëy jàpp ne bu ñu deful loolu dañu bëri ay doom te duñu leen mën a yor, ñu def ko. Léegi nag loolu day am bés, jamono day ñëw, day ñëwal boppam, neex naqari day ñëw. Su boobaa su ñëwee nag mooy jur yëf yi jaxasoo ba nga xam ne mën nga koo gis muy continuer dem, mën nga koo gis te du dem. Wallahu taala alam wa shukran ci laajam ba am solo bi.
Jërëjëf oustaz ci leeral boobu. Mu mel ne technicien bi mi ngi ñuy signaler pour ñu yokk heure bi, ginnaaw dañu am ay tardement tuuti. Incha Allah ginnaaw bu publicité bi jàllee rek incha Allah daan mën a dellusiwaat. Xam naa bu technicien bi jekkee rek incha Allah ñu doog a dikk ci publicité bi.
Saabu Magico moo ma doy si sama pot ak bu xale yi, ak Magico sama saabu yére yu set ànd ak xet bu doy waar. Ak Magico sama koko sama teint bi day nes nesi ki mooy Magico sama waay, bépp gàkk gàkk lay ni mes. Waaw, ak Magico duma tay léppay taaru ak sama saabu.
Parfumé di setal wecc, yokk sama taar, gën ci sama peau. Magico dafa magique, day dindi bépp microbe. Am na parfumé, am na citron.